Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 28 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juin ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ak watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa di sunu boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahabba alkalaami ila allah subhaanallahi wa bihamdi. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla nanu Yàlla nangu te nangul leen, amin.